Waaye kër yi, li tax soxna yi bari, li ëpp soxna yi ñoo dul mat lañu doon. Ñaari jigéen joo xam ne daa mat palaasam dëgg dëgg, soxna fekk ko fa du yomb. Jigéen joo xam côté boo ko xool ci ni ko soxna lu waxee, da nga koy gis, sa xol di sedd, sa xol mi ngi sedd ci li sa bakkan di yëg, sa xol mi ngi sedd ci li sa bët di xool, sa xol mi ngi sedd ci li ngay jëflanteeg moom, sa xol mi ngi sedd ci loxoom, sa xol mi ngi sedd ci lépp. Waaw, mais kooku pour nga wutal ko soxna sax jafe-jafe ngay am. Ñàkk a matug jigéen ñi nag mooy tax nga gis keneen indi. Kon liñ naan sax bañ wujju, ñàkk la wutal wujj bi ci gën a gaaw mooy mat la nga doon rek. Soxna Xadija diiraa sangu Sayyidina Muhammad di ko yor sallallahu alayhi wa sallam, tegu ca keneen. Kooku day soxna su mat place, mooy li taskunu ilayhaa ji soxna lootu doon nekk. Kon bari na ci loo xam ne wax dëgg soxna si ci jigéen ñi lay dellu. Góor ñi ma matuñu de, waaye yow mii yaa ma gën a xam ne bari na ci loo xam ci jigéen ñi lay dellu. Jigéen ñu bari saa bu ñu waajee ba solo, seeni doom laxasaayu leen, ndax xam ne waajur ngir bàyyam ci ngénte la jëm. Jigéen ñu bari fii saa bu maanaam bu ñu waree nekk ak seen borom kër, ñu xeeñ kutt lañu sol, duñ taaru, duñ wàcc ngir sa ñëw. Sëñ bi, loolu dëgg la, problème mu société wàcc nga xam da ngaa toilette nii rek, xëy ñëw lu neex ñëw de ne ko jege sa borom kër. Loolu moom amu fi moom. Daanaka boo waajee bu ne daa jëm ci ngénte wala céet. Noonu ngay fekkee góor yi ñoom duñu waaj, ñoom it di ñoom dañuy jàpp ne dañoo lañ leen war a waajal rek. Kon daal mbir mi moom foo dem fekk ko fa. Waaye jigéen ci sa côté yow del waaj rek, mën naa am dugg ba ca tegwaat mooy lan? Mooy gis nga loolu ci lay duggee sax ci wàllu société. Gis nga jigéen ni muy sëyee ci Bawal, Bawal, Bawal gi ma nekk, jigéen juñ fi tagg xaw ngaa dee. Jigéen juñ fi tagg xaw ngaa dee, ndax sëy du yàgg ki nga ko séqal dong. Bu fekkoon ne sëy yi dañ leen a boole bàyyi yéen ñaar képp ngeen sëy, dëgg dëgg li ëpp ci jafe-jafe yi du am. Bari na ab tas bu am judduwul ci ñaari way dencante. Daa am li sëñ Murtala doon wax, ñoo xam ne nii dañuy dugg ci sëy bi te am ca doole lool. Bala ñoo teguñ ca dara, bala ñoo tagg jigéen ji day sëyal borom këram, sëyal ay goroom, sëyal ay njëkkeem, sëyal waa koñ bi. Waa mais nit la nag, dara du ci manqué, ñu doon laa tagg. Moo tax jigéen juñ fa tagg mën ngaa waat ne xaw naa dee, daj na lu mburu ma day jël ca taal, ndax sëyal na borom këram, sëyal nay goroom, sëyal nay njëkkeem. Moo tax sëñ Tuubaa ba muy ñaan soxna su baax, buñ ko yemoon ci buñ ko yemoon ci ñaanam ga, kon jigéen du sonn. Wa zawjatan sa wa tawbatan qubilat ma miknatin rufiat, lu mu ca teg ma zawjatin saluhat, waaye lu mu ca teg bi diini Yàlla. Saluhat niwut saluhat bil aada. Saluhat bil aada mooy lan? Mën naa yàkkale, mën naa suukar li ñuy joxante ay yebbeeg ay suukar skoor ak tànki njëkkeeg fàllarey nijaay ak moom daal tey nga dem. Te loolu bu ci boo ci bàyyi boo ci bàyyi boo ci bàyyi ñi ngi xaar nga amul xew, ñu denc seeni xeer. Fañ la war a seedee lu baax lañ naan muut. Ñi ñëwoon ñëpp ne wax xanaa diw daa baaxut, gisuñu kenn kuy tagge di nit ñi niñ soxate ak ñoo soxat. Moo tax jigéen ñi wax dëgg Yàlla ku leen loolu moom dama koy wax tamit dëgg rek, fii kuñ fi tagg xaw ngaa dee. Moo tax ku fi sëy baye ba nga waaj lay tax ñu tagg la, sa jëmm du ko fekk. Waaye nag nga def te Yàlla tax rek, xam ne aadaa la ko forcé, waaye du diine. Cause yooyu nag ci wàllu société mu bokk na ci li gën a joué ci sëy yi di tas. Waaye buñ la bàyyoon yàgg sa soxna, mën na am jafe-jafe du bari. Moo tax sëy yu bari léeg-léeg am na ñoo xam ne dañu am seen fulla ak seen fayda, buñ takkee soxna dañuy dañ sampi seen kër, donte liñ warloog seen yaay nag dara du ca manqué. Waaye sëy yi waajur yi dañ ca am doole lool. Dëgg la, képp ku takk soxna mu ñëw ci kër gi war naa fonk say waajur. Loolu moom si jigéen ji sax xam na ne daa war a fonki gorom, waaye waajur yi daa war a xam ne it daa war a jàppale gone yi ñu sëy ñoom it. Te bari na waajur woo xam ne li muy bëgg soxna doomam ju góor di ko jëflanteeg moom dara du ca manqué, soxat ci moom lool. Doomam ju jigéen bu sëyee ci barab ay gorom jëflanteeg moom mu jàmbat. Kon lépp loo xam ne bëggoo sa doom yu jigéen bu duggee ci beneen société ñu koy jëflanteeg moom, Xamal ne doomi jàmbur ji ñu wax jox sa doom ji it, yërmaande ji ngay bëgg ñu yërëm ko sa doom ju jigéen ci néegu sëyam, yërmaande ji nga war a yërëm doomi jàmbur ji ci néegu sëyam. Waaye yow amoo yërmaande ci doomi jàmbur, bëgg sa doomi jigéen, te Yàlla nag al jazaa'u min jinsil amal. Soo yërëmul doomi jàmbur ji ci kër gi, sa doom it noonu la ñuy jëflanteeg moom. Kon nañu bàyyi xel ci loolu. Cause bu mooy at-tadaxulul usari, maanaam ni waajur yi di duggee ci biir sëy yi day yàq ab sëy. Ab sëy sax suñu bëggee lijjanti ko yomb, bu ca loxo ya bari, bu ca kàddu ya bari, bu lawlawee rek, jafe-jafe moom bu lawlawee rek lijjanti ko du yomb. Kon bokk na ci li indi tas yi mooy waajur yi dañ ciy dugg, bëgg jigéen ji mat ci côté yépp, te jigéen mënut a mat ci côté yépp. Mu ñàkkal xemmem teef borom kër ba, di ko joo baat yu naqari, diw mi li muy jëflante man, ba diw moomee doon sëy ak moom amatul benn pexe, mu fase ko. Kon bari na passé moo xam ne ci waajur la soq ko, waaye du ci borom kër bi. Ba ca teguwaat ci wàllu société mooy communication daa baax. Seen diggante bu jafe-jafe amee, dee leen waxtaan. Waxtaan lu mu mënta saafara amul. Waaye boo jàppee mu jàpp te kenn du wax morom ja dara, mais loolu daanaka sawar la woo xam ne daa daje ko mboob rek. Seen diggante pour tàggali ko day yomb lool, mais communication bi daa amatu ci ñaari way dencante. Kër goo dem, loolu moom damaa jaaxal, mu ngi réseaux sociaux yi day tas sëy de. Réseaux sociaux yi ma ne day tas sëy laa wax. Da ngay dem ci kër, soxna saa nga fa ne yor appareil di WhatsApp, borom kër baa nga ne yor appareil di WhatsApp, gone yaa nga ne yor seen appareil di WhatsApp. Kër gi daal kenn ku ne sa appareil ngay waxal, kenn du waxtaan ak morom ja. Loola nag nga jàppale mu jàpp, ngeen am jafe-jafe war ko waxtaane, jafe-jafe waxtaane wu leen ko, waaye kenn ku ne mi ngi ci boppam. Manque de communication boobu day waral ak tas am, ndax naqaru xol boo ko génnewut, yulli ko, ngeen waxtaane ko. Yow it nga am naqaru xol weneen, yulli woo ko, ngeen waxtaane ko. Naqaru xol buy continuer mën naa waral seen diggante ak tas am ca. Ba ca defewaat mooy ñàkk maîtrise ci wàllu société. Jigéen moom xëy na sax góor a koy tane ci wàllu góor. Dañoo wax ne passé bu nekkoon ci loxol jigéen, saa bu meree fase bopp. Moo tax Yàlla mi xam tempérament jigéen, moo tax fase ci loxol góor la ko teg, ndax góor ëpp maîtrise ci wàllu góor. Waaye nag li ma waxoon ci njëlbeen mooy ñaan baat ak gaaw koo maye, loolu it problème mu société. Ndax ki nga xam ne da nga koo teg ñaari ci condition yu baax, sabab yee tax mu ñaan baat léeg-léeg du am. Masalan nga tabax sa kër, yóbbu fa sa soxna ak njabootam. Boo gisee Dakar bari na problème mu société boo xam ne duñ ko am ñoom, xëy na kay fiir moo leen di jàpp, ndax lan? Kenn ku ne këram, jigéen ju ne ak këram ak i doomam. Beneen problème ba ngay am kay mooy doom yi léeg-léeg duñu xamante, kon li ñu war a associé du am. Kenn ku ne mën na am doom yi bàyyi joo xam du xamante ak moom. Moo tax avantage bi moom boobu duñ ko am. Waaye nag ci wàllu jàmm moom, kenn ku nekk këram, du am benn jafe-jafe buy am ci wàllu bu leen di gaar. Waaye maye baat, mag ñi la daan taxe ñu maye baat dawul yomb. Bu ñu la may, am na koo xam ne ci góor danaan man de ku ma ñaan baat ma may ko. Déet waay sëñ bi, ki koy ñaan bëgg ko, daa mer rek. Li koy firndeel mooy mën na laa ñaan baat léegi, génnaat ca léegi. Kon bul ko ko may, dawal dawal rek, ne ko génnal néeg bi, génnal. Boo ne ko génnal néeg mu lànk, nga jàggate ko, génn ci bitti, tëj sa néeg, jugal fi nga naan ñaan baat. Dégg nga? Ndax am na genn kilifa gu mag fii goo xam ne sëy nag benn soxna ba màggat ak soxna si bañ ami sët. Waaye léegi li mu ànd ak soxna si lépp muy def ba saa bu ko soxna si ñaanee baat rek mu bind ko fenn. Fu mu ñaanee baat mu jënd, mu bind fenn rek. Fu mu ñaanee baat mu bind fenn rek. Bañ màggat ba yor seeni sët. Ba mu gëstoo kaye ba yi mu bind yépp ci bi ñu ko ñaanee baat, yaakaar na su mu ñëwul mat na 100 yoon. 100 yoon ñu ñaan la baat may woo ko. Mag ñi dañoo mënoon a yor jàmbar piire yi noonu. Am na ji ma am sëñ diw bu taxawoon fii la naan man de ku ma ñaan baat may ko. Dee waaye sëñ bi bul maye, yaa koy dund rek, danaa la wax léegi li tax bul maye. Képp ku maye baat jigéen te fekk ngeen jaboot, da nga am jafe-jafe njaboot, ndax la nga bëgg sa say doom pour yar ko, léeg-léeg dañ la cay xoroñoo ñam ngir la nga leen bàyyi. Moo tax fase moom na nga ko xalaat bu baax a baax. Am na génn góor goo xam ne yàgg naa ko wax ci waxtaan moom, góor goo kum yor moom xam naa ne du la may baat moom. Góor mag ñi dañoo xoromoon de. Am na génn góor goo xam soxnaam da ko doon ñaan baat.
Dégg naa góor gi ne ko defal ndànk, defal ndànk, dina la may baat. Defal da nga bëgg may baat rek, defal ndànk, dina la may baat. Nee na mu bàyyi ba soxna si meram giif, mu dem ca daral ba wut fab gàtt, defar gàtt ba, dagg baat ba, supp baat bi sëñ bi ba masha Allah, mu ñëw tegal ko soxna ko baat nga doon ñaan, baat a ngi nii. Kooku kum yor ñaan baat du tax nga tàggoog moom. Kon góor ñi bàyyi leen ku leen ñaan baat ngeen jox ko. Waaye yéen jigéen ñi it kenn bàyyi leen ñaan baat yéen itam, ndax baat ku koy faral di ñaan léegi ñu may la. Kuy faral di ñaan rek waa ji day mujj sonn, neen naa ko far maye noppalu, nga xam mayewu ko ci xolam bu sedd, waaye da koo maye ngir noppalu. Te jigéen ju fi ñaan baat ngir sa bànneexu bakkan, da nga duggaat ci beneen sëy boo bëggee sëy. Te li la naqari woon fii ba tax ngay ñaan baat, boo duggaat ci néegu sëy da nga fa fekk lu ko gën a naqari te doo mën a tas, ndax dañ naan diw du sëykat. Am na te léeg-léeg li ma waxoon ne ci wàllu société am na ñoo xam ne du ñu sëy te bëgguñ ko sëy. Naa la ci nekk li benn jigéen boo pour walla ne jafe-jafe sëy, sa jafe-jafe kër, del suturaal sa bopp, di suturaal sa borom kër. Bari na jafe-jafe kër yooyu weer, te ki nga koy weeral moo la ko ëppale fop, daa suturaal boppam. Yow yaa yëwul rek di weer sa bopp, waaye jafe-jafe yi ci kër yépp la. Kër gu amul jafe-jafe amul, kay jiite kër ga wala ñay nekk ci kër ñooy yeewu ba suturaal seen bopp rek. Jenn jigéen joo xam ne day topp di weer boppam ba am jigéen ju ko dégg ne ko léegi nag saa bu ñu dajee fi ñuy roote, jigéen ji naa ko mu yow mi tasago ba léegi. Man de kii xam jigéen ñi ñuy xam ne léegi de, mu yow mi tasago ba léegi. Fu ñu dajee rek mu delloo buum ci boobee, mu yow mi tasago ba léegi. Di jay jigéen ji, di ko jay, di ko jay, di ko jege ba jigéen ji ne day fay. Daa dajal ay bagaasam ne day fay. Léegi nag bi muy fay mu ne bala moo dem na jaar ci soxna sii ko doon wax naan ma yow mi tasagoo ba léegi pour tàggu. Bi muy ñëw di ko tàggu si nag, booba kër yi mën nga bala nga dugg ci kër gi mën ngaa séen ki nekk ci biir te doo la séen. Bi muy laataa dugg mu séen ki ko doon wax naa ko ma yow mi tasagoo ba léegi, borom këram dóor ko ba yow. Bi mu gisee borom këram dóor ko ba yeew ko, mu delluwaat ndànk dem yebbi. Nag boobu di yebbi jot na. Ci ëllëg si ñu dajawaat fañ doon roote, mu delluwaat boobu ci boy ne ko mu yow mi tasagoo ba léegi. Mu ne ko ah man ka dama eggu ci ñu may dóor ba di ma yeew nag. Mu xam ne gis na ko, naroon naa yàq ab sëyam ci koo xam ne li mu koy digal mi ngi dund lu ko gën a metti. Loolu misaal la moo la jox yow jigéen ji, loo mën a dund sëb sëy bu ci weer sa bi may mujjee nag ci wàllu société mooy gis nga société bii dafa soxat ci ab sëy. Société bu soxat ci ab sëy lañu yor. Moo tax ñi Yàlla jox barke dëgg dëgg mën nañoo bañ a yàgg ak jigéen, ndax da leen yomb moo tax te bëgguñu lu metti. Waaw, ñi Yàlla jox barke ma ne mën nañoo bañ a yàgg ak jigéen laa wax, ndax société bi daa soxat te ñoom lu metti moom xalatuñ. Ginnaaw yomb na leen kaj ji rek mu jàll wutaat keneen. Waaw, moo tax lu bari ci jigéen ñi léeg-léeg dañuy ragal ñenn ba borom sant yu gàtt yi laa wax, dañ leen di ragal de moom. Waaw, ndax dañ leen da leen yomb moo tax ma ne da leen yomb, dégg naa da leen yomb moo tax da leen yomb, dégg naa da leen yomb moo tax. Waaw, borom sant yu gàtt déet taxaw rek, borom sant yu gàtt yi man moom laa wax, waxuma loolu moom, man dama ko santam gàtt. Ah man kii loolu rek laa wax, man waxuma kenn, dama ne borom sant yu gàtt yi daal nee nañ dañ leen ragal ndax jigéen soxna da leen a yomb, ndax société bi daal soxat ci ab sëy te ñoom lu metti moom xalatuñ moom fi ñu bëgg ngay jaar rek wala ñu kaj wutaat keneen. Léegi nag moo tax ma wax ne ginnaaw société bi daa soxat ci ab sëy, buñ yërëmantewul rek du baax. Kon nañu jàpp Sëñ Murtala ci jàppalante yërënde, ndax société bi moo ñu ko obligé. Bu fekkoon dañuy bàyyeek suñuy soxna ñu dem sëy sëy rek, mu sëyal ñu sëy bu neex, kon jigéen du am jafe-jafe, duñu am jafe-jafe moom. Waaye nu sëy foog da ciy dugal loxoom te par la force da cee war a bokk. Bu ci bokkul jigéen ji du amu tagg ci ay njabootam. Te jigéen lan lu mën a am aw xewam ñu tagg ko moo ko gënal. Jigéen lu mën a am ci xewam, ay takkaay ak ay njëkk ak ay teraanga yooyu yëpp lu mu ko mën a defal ci xew yi te ñim dëkkal tëgguñ ko du nekk à l'aise. Moo tax danañ rey seen bopp ngir tagg waññi am ci ngénte ak céet. Waaye yërmande ji rek, yal na Yàlla dimbale ñu ci xol yërmande.